Dëkk la boo xam ne nii la nekk Màkkatal Mukarram ak Madinatul Munawara dina am Sénégal, ndax Seydina Mohamed moo tax lépp loo xam ne nii am na Màkka mu am fa, Seydina Mohamed a tax. Fii di Sénégal, Serigne Touba mu tedd mi ak góor Yàlla yi nga xam ni moom la bokk, ñoom lañ bokkaloon Sénégal, liggéey nañ fi liggéey boo xam ne nii lépp luy tiraanga ak njariñ Yàlla dina ko def ci biir suuf si, ca it ma ngi fi. Kon nag waruñu ko bàyyi ak ay tubaab ñu di ko lekk, suñu askan di souffrir, kenn amatul loo dunde, kenn amul loo naan. Loolu wax dëgg Yàlla, képp ku ne bëgg naa Sénégal ci muy dëgg ci yow, war nga cee xeex sa bakkan ba fu mu fu loo ci mën rek nga def ko, ndax àdduna képp koo xam ne nii bëgg nga sam réew rek, yaa ngi jaamu Yàlla. Ca yaakaar naa ni jàpp ci Pastef ba mu dem ci bopp pouvoir bi, bëgg sam réew la. Kon ñoo ngi siyaar ñu fi teew ñëpp. Soxna Anta Mbay mi nga xam ne moom itam ndeysaan ku baax la, ku bëgg Pastef, teew na fi, ak soxna Sooda Kànje ki rakkam yëpp, soxna Maam Jaara, soxna Anta Buso, mbooleem ñi nga xam ne daal ay patriote lañ, teew nañu fi. Man naan ñi fi teew ñëpp sax ay patriote lañ, ndax ñëpp a bëgg seen réew. Ku am fitu ànd ak Ousmane Sonko rek, ku bëgg sa réew nga. Kon ñu ngi leen di sant, di leen ñaanal bu baax. Bu ko defee, ki yor wàllu communication bi, sëñ Moustapha la yaakaar na mu ñëw, moom ñu jox ko kàddu gi, mu war a sant wu moom itam def liggéeyam, incha Allah.
Asalaamaaleykum mbokk yi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziara, di jiital ci ziar bi Serigne Cheikh Thioro Mbacké ak Serigne Assane Mbacké, di nuyu mboolem ñi fi teew ñëpp. Xam naa tey équipe massification bi nga xam ne ñoo ñëw fii lañ leen bëgg a présenté. Après, avant ñu dem ci orateur yi, équipe massification bi tey ñëw nañ fii ci Touba ñaari pono. Ñu ànd, comme ni ma ko waxee léegi, sëñ Cheikh Thioro, coordonnateur Pastef Touba, feggo ak Biram Diouf, adjoint coordonnateur, Baye Djili Gueye, responsable massification, moom it teew na fi, Babacar Sarr, chargé de communication Pastef Touba, moom it teew na fi, Serigne Assane Mbacké moom it teew na fi, ànd ak mbooloo mu bari, Serigne Bada Ndiaye, responsable organisation Pastef Touba, moom it mi ngi fi. Xam naa dañu waa Pastef Ngiraaneen tam, sëñ Abdou Thian mi ngi fi, dañuy teg nuyoo bi ci loxoom mu jottali ñu ko. Waa Pastef Pastef marché Garba teew na fi, dañuy teg nuyoo bi ci loxoom Serigne Fallou Thiam, mu jottali ñu ko ñëpp. Aussi waa Sonor, sëñ Abo mi ngi fi ak soxna Ami Kunta. Ñu ngi siyaar ñëpp. Jigéen ñi tam, jigéenu Pastef ñu ngi nii toog, soxna Khady Sow mi ngi nii teew, soxna Ami Kunta ak soxna Corofal ak soxna Ndeye Anta Boussa. Ñu ngi nuyu mboolem ñi fi teew ñëpp, di leen sant bu baax a baax nag ci teewaay bi, di sant tam ki nga xam ni moom lañ fekk si fii mi soxna Maam Jaara, mu mobilisé fi lu bari, war ñu war ko installé ñaari cellule tey ji, muy lu am solo. Kon ñu ngi koy nuyu, di ko sant, di ko gërëm ci turu équipe massification Pastef Touba. Comme niñ ko xamee nag, Pastef Touba moom lii mooy forum installé ay cellule. Du ñu ñoo xamante ne si dañuy dem ci ay nit di leen dikk loo xam ne yoruñu ko, wala di leen nax, wala di leen propagande. Li ñuy def mooy parti bi li ñu ci dugal mooy da ngay gëm projet bi, ñëw dugg ci. Boo ci bala ci li la ci dugal mooy yow da ngay dagg carte membre, ñëw dugg ci biir. Bu fekkee da nga bëgg installer cellule, nga jaay sa carte membre. Boo jaayee 25 carte, ñu installer la cellule. Loolu moo ciy dugal nit. Ca mbir la moo xam ne tam ñi ciy dugg tam, ñi ci nekk tamit, lu ñu gëm la, ndax nit lu mu yëkkati xaalisam di ko ca def, loolu lu mu gëm la, da ko gëm ba pare def ko ca. Waaye am na loo xamante ne dañ ko war a weesal suñu bopp fii, nax yi nga xam ne moom la ñuy nax. Bu élection dëgmalee, ñu dugg ci biir dëkk bi, fa nañu andi fa xaalis, te kii lay jox xaalis pour nga ànd ak moom, nañ xam ne bu la ko joxee, ba élection jàllee, bu faloo doo ko tegati bët. Ñun nag doxewuñ noonu. Ni ñuy doxee mooy suñ projet bi lañ lay wat. Bu fekkente ne projet bi wax ne la ko mu convaincre la, après nga ñëw dugg ci. Ca la la ciy dugal itam, yaa koy wax sa bopp, yaa koy defal sa bopp, ndax yaakaar naa ak dëgg ak yoonu dëgg moom, ku cay woote am na ci yoo xamante ne si du doo ko jaral. Waaw, kon ñi sant Maam Jaara bu baax a baax. Xam naa balaa heure bi gën a guddi, dañuy commencé rek ci orateur yi, ñu jox sëñ Bada Ndiaye, responsable organisation Pastef Touba, ñu jox ko kàddu gi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Sëñ Moustapha, jërëjëf. Ñoo ngi doore suñu kàddu ci nuyu mbooloo bi fi teew yëpp, ci teg loxo nuyoo bi ci coordonnateur Serigne Cheikh Thioro Mbacké ak délégation bi mu àndal yëpp. Di nuyu soxna Mame Diarra ak waa quartier bi yëpp, Ñi ngi présenté sànq ne chef de quartier bi mi ngi fi. Di doore suñu kàddu ci di leen wax ne réew mi soxla na ay doomam. Réew mi nag, yaakaar naa bu soxlaa ay doomam, ay doomam war nañoo jóg taxawu réew mi, ndax ci réew mi la ñu juddoo, yaroo fi, màggee fi, jànge fi. Réew mi defal ñu lépp. Tey nag réew mi dem ba sëngéem, réew mi dem ba yàqu, réew mi dem ba torox. Kon réew mi soxla war na ay doomam. Te ma jàpp ne du benn doxandeem mooy ñëw defar réew mi, benn doomu réewu jàmbur du ñëw di defar réew mi. Waa réew mi ñooy takku taxaw defar réew mi. Ginnaaw jël nañu réew mi dénk ko ay nit, ñooñu dem wane ne mënuñu. Te ci anam boo jël, comme guddi na, jaruñu ci ñu koy détaillé, waaye fànn boo jël wane na ne tey ñi ñu dénkoon réew mi mënuñu. Kon nag jot na ñun ñu taxawaat laajaat réew mi. Ñu bari nag dañuy wax ne ñi fi nekk ñoo yàq réew mi, waaye ñun it am nañ ci part de responsabilité, ndax heure bu ñu àggee ci tànn, heure bu ñu àggee ci laaj, ku ne sañ ngaa laaj. Waaye ñiy dénkaane, est-ce que dañoo war a continuer di dénk ci ki nga xamante ni nii wóor na leen ne manut, mu ñëw jox leen 400, 1000 wala 2000, ñoom ñu continuer dénkaat ko? Est-ce que ñun dañoo war a continuer ci logique boobu? Kon responsabilité kenn ku nekk ci ñun nga amaat fulla, am fayda. Yaakaar naa boo nekkee ci sa biir kër, yor sa alal di ko dénkaane, ki nga xam ne heure boo ko dénkee, boo demee ci bitti ñëw fekk ci lu la neexut, bu ëllëgee booy génnaat doo ko dénk. Kon nañ am fulla, am fayda, xool ñan la ñuy dénkaat réew mi, ndax ñoom laaj jotaat na, muy élection législative yi ñu jëm di palum député yi. Ñu am ay liste, ñun ñu ami liste, keneen ak keneen am liste. Xool leen ñoom ñi leen présenté ba xam nu ñu mel. Yaakaar naa ne bu fekkee département bii di département bu Mbacké, ñi nga xamante ne ñoom la fi jëmboor yi tànn démb ak barki démb, yéen ñëpp dégg ngeen leen, ñoom ñu ne bopp fas yi kenn waru koo laal. Am na ku ñuy wax Mouhamed Cissé nekk ci seenub liste. Am na yóbbante bu ma yóbbante waa Touba, waxoon ne su ma ñëwee naa leen ko jottali. Mooy ci élection locale yi waxoon na ne bopp fas yi, yéen waa Touba, am leen fulla, am fayda, bu leen ko laal, ndax ku ko laal yaa dooleel góor jigéen. Yóbbante boobu mu yóbbante woon nag, ñi ngi leen koy jottaliwaat. Te yaakaar naa ne ñàkku leen fulla, ñàkku leen fayda, la mu leen waxoon ci élection locale yi di ngeen ko jëfewaat. Ginnaaw moom nag moo taxawoon ne bopp fas yi kenn du ko laal, tey Macky Sall jël na ko jox ko xaalis, dugal ko ci liste yi. Bés bu doxee, yaakaar naa ba duggaat ci dëkk bi, waa dëkk bi war nañ ne ko la nga ñu waxoon dey fàttewuñ ko. Bopp fas yi fasuñu ko yéenee laal. Waa Yewwi Askan Wi ànd ak waa Wallu, muy Ousmane Sonko ak Abdoulaye Wade. Kenn ku ne xamoon Abdoulaye Wade ci taalibe gum nekk ci taalibe Serigne Touba. Ousmane Sonko, ku nekk xam ni mu wormaali kilifa diine yi. Defar seen liste, tabb ci ku mel ne Cheikh Abdou Mbacké di sëtub Serigne Touba di léppam, tabb ci ku mel ne Cheikh Thioro Mbacké mii toog di sëtub Serigne Touba di léppam. Ñàkku leen fulla, ñàkku leen fayda. Yaakaar naa liste boobu ngeen di tànn bis bu tànn jotee. Loolu lañ amoon ci lu ñu leen di wax ci kàddu yi gàtt. Ñu ngi jéggalu baax. Asalaamaaleykum.
Jërëjëf sëñ Bara, kàddu yi am na solo. Ca gaa it ñoom seen ndam moom fi ñu teg seen ndam ñoom mooy ab xaalis lañ fa indi. Dañoo jàpp ni waa Touba mën nañ leen a jënd. Jënd rek lañ yaakaar, mais xam ni waa Touba ànduñoo ñoom, mais seen xaalis lañ yor pour ñoom ñu gañe fi. Yaakaar ne ni dañoo jënd population Touba moo tax ñu mën a gañe. Yaakaar naa loolu population bi duñ nangu lool. Xam naa kon bala ñu gudda rek dañuy continuer ci orateur yi, ñuy jox Soxna Kumba Ba. Soxna Kumba Ba la ñuy jox kàddu gi.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum suñu kilifa yi fi teew ñëpp. Asalaamaaleykum waa quartier bi. Di nuyu soxna Maam Jaara Kanji mi nga xamante ne moom lañ fi fekk si. Di nuyu suñu sëriñ, sëriñ Seex Coro Mbàkke ak sëñ Hassan ak mboolem délégation bi ñu àndal ñëpp. Ci suñu tur, turu soxna Maam Jaara Kanji, mi ngi leen di nuyu, di leen dalal, di leen tatagal. Ginnaaw loolu tam ñuy nuyu suñu président Seydina Ousmane Sonko mu sell mi. Di am kontaante bu baax a baax, ndax dama fee gis loo xam ne sama xol dafa sedd, ndax c'est pas évident, yombul, ndax waxtu jot ngeen dagg mboolem lu ngeen doon def.
Waajal waxtu bi ba noppi doog a wéyal seen liggéey, c'est pas évident ci politique. Kon yéen du ngeen faat waxtu, ndax seen maam faatul waxtu. Ba julli jafee la julli. Di sant bu baax a baax nag jigéeni Touba, di sant soxna Maam Jaara Kanji mi nga xamante ni femme développement la, tamit jiite ay kuréel, ay mbootaay jigéen yu baree bari, te liggéey ñor ko, liggéeyu réew mi ñor ko, liggéeyu dëkk bii di Touba ñor ko. Man ci sama bopp nag di femme responsable politique fii ci Touba, boo xamante ni mi ngi bokk ci Pastef, ndax Pastef dafa am signification ci yoonu murit, ndax taalibe bi ngir nga soññ ko danga naan ko danga am Pastef. Kon waaw góor dina yokk ngóora. Kon Seydina Ousmane Sonko juumul bi mu tànnee tur boobu, teg ci di nitu jàmm, ndax foo ko gis bëñam ngay njëkk a séen. Kon ku ko yéene, yéene ko jàmm. Ñun nag kenn jënduñu, ndax ñun duñu jaay suñu ngor, lekkuñu dërëmu kenn. Ousmane Sonko dañ koo gis, sopp ko te Yàlla tax, bëgg réew mi tamit mu ñor ñu, ñu fas yéenee liggéey réew mi mu jëm kanam, ànd ak femme développement yi teew fii yëpp. Di nuyu suñu soxna yi tedd yi tamit, di leen ziyaare bu baax a baax, ndax xel day xaw a fattu. Bu loolu jàllee, di dénk bu baax ñi nga xam ne ñooy suñuy leader ak suñu militant, suñu militante yi. Nii rekk la, ndax bu liggéey jotee na nga liggéey te bàyyi wax, ndax Cheikh Ibra Fall da daan wax ni maa ngi xaar ba ñuy fay wax bàyyi jëf. Nañuy jëf te bàyyi wax ji, ndax wax amul solo, te bàyyi tontonte yi, am na yoo xam ni nañ bàyyi mu jàll. Bu loolu jàllee, dinaa leen nuyuwaat ci li nga xamante ne mooy sama langue bopp, muy langue Haalpulaar. Caggal mi juuli e Allah, mi yetti Allah, mi juuli e Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Mi salmini on, mi salmini ceeraaɓe amen moƴƴuɓe ɓe annduɗaa hannde kamɓe ngoni ɗo, kamɓe kañum e délégation maɓɓe fayde o. Sabu on waɗi jooni ko annduɗaa ko fayde noon, gila e taaniraaɓe maɓɓe mooɗon haa jooni. Sabi parti o mo annduɗaa parti Pastef noon e ley Touba, innde nde ɗum woofaani. Sabu mo anndi ɗo murit e kaggu murit e gonɗo e laawol murit, aɗa anndi Pastef kañum woni jonka aan aɗa jinngana joomum sila wona e fayda. Maa ngi leen di sant bu baax a baax, ndax man dama doon pël ba noppi feer ci lool nag. Di nuyu bu baax sëñ Abo Gaye sama rakk. Di fas yéenee wax nag sëñ Ousmane Sonko mu sell bi, man moom laay wax toujours, fu ma dem fa moom laay wax. Na dalal xelam te seddal xolam te xam ni fii moo ko moom. Incha Allahu taala, na mu ko gañee woon bu njëkk, noonu la koy gañee waat. Ñaar bi rek lañ leen di may. Ñu ngi tuub tey jégalu bu baax, gàttal ndax waxtu wi xat na. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Asalaamaaleykum. Yéen waa Ñaari Pono, maa ngi leen nuyu, di leen siyaar, di nuyu waa Pastef, di nuyu mboolem ku toog fii rek, maa ngi leen nuyu yéen ñëpp, di leen siyaar. Soxna Kiné Diagne la, madame Sarr. Fas yéene nag ànd ak soxna Maam Jaara Buso mi nday gox, di fas yéene rek ànd ak président Ousmane Sonko, ba ànd ak moom ba dem palais, yóbbu ko palais. Ñoo ngi nuyu, ñoo ngi siyaar waa Ngiraaneen gépp, di siyaar képp ku toog fii rek, ñoo ngi lay siyaar, waa Kër Ñang, waa Ñaari Pono, àndandoo liggéey rek, ànd ak waa Pastef nag. Soxna Jaara, ñoo ngi sa ginnaaw rek, ca kaw ca kanam rek, fas yéene ànd ak yow rek ci liggéey bi ak waa développement yëpp rek, di siyaar ñëpp rek. Wasalaam.
Kàddu yi am na solo. Xam naa kon ñu continuer ci baral li jox soxna Ndeye Anta Bousso. Soxna Ndeye Anta Bousso lañu jox, mu jiite commission sociale ci Mojib bu Touba, jox ko kàddu gi.
Salaamaaleykum mbooloo mi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di jiital ci nuyoo bi sëñ Muntaxa Cheikh Al Bachir, di ko ñaanal mu yàgg fi te wér. Di nuyu suñu coordinateur Serigne Assane Mbacke, non, Serigne Cheikh Thioro Mbacke ak Serigne Assane mi mu àndal ak délégation bi ñu àndal yëpp. Di nuyu suñu coordinatrice, dafa am empêchement moo tax ñëwul, waaye kon fii ma taxaw tey moo fi taxaw, muy soxna Fatma Mbodj.
Di nuyu waa Mujib bi ma àndal, soxna Coro Fall trésorière, soxna Ami Kunta vice présidente, soxna Xari Saw massification. Ñooñu délégation bi jigéen ñooñu la ñu àndal. Di leen sant yéen waa ñaari point, di leen gërëm. Soxna Maam Jaara, ñi ngi lay sant di la gërëm, parce que dajale mbooloo yombul, te gis nañ ni sa waa koñ, say xarit, say am di jàmm wisi nañ la. Kon daje bi ñu ngi koy rafetlu, di la sant di la gërëm. Affaire parti bi nag, li ñu ci waroon a wax lépp, góor ñi ñi jàll yaakaar naa wax nañ ko ci. Man samay parole dama koy jëmale ci coalition Wallu ak Yewwi. Dama bëgg ngeen xam ne day coalition boo xam ni day ñaari nit ñu ngeen bëgg ñu ànd. Président Macky Ablaye Wade la ak Ousmane Sonko ak ñi mu àndal. Loolu mooy Wallu ak Yewwi. Foofu laa bëgg a jëmee samay kàddu pour ngeen xam ne ñaari coalition yu, pour ngeen jàpp ci combat bi, pour ngeen gagner guerre bi, il faut ngeen jàppale coalition boobu muy Yewwi ak Wallu. Spécimen yi dafa génnagul, mais su génnoon dañ koy indaale pour wan leen ko, pour ngeen xam ko, xam ne lii mooy li nga xam ne moom ngeen war a voter buñ ci eggee incha allah. Combat bi nag dëgg la, législatif yi am na solo, mais combat bi dëgg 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 2024 la. 2024 mooy xeex bi, 2024 mooy guerre bi, 2024 mooy combat bi. Kon lii luy passé rek la, na ñëpp takku continuer jàpp ci liñ jàpp, xam ne 2024 incha allah mooy combat bi. Parce que li leen naqari lépp, pour ñu faj ko, il faut ñu nekk ci bopp réew mi. Buñ fajul lépp it, incha allah lu ci baree bari dina wàññeeku. Parce que dund gi cher naag loolu cher na moom, jërëtuñu di ko wax, parce que yéen ñëpp yéen a ngi koy souffrir, yéen jigéen ñi. Kon loolu moom jërëtuñu di leen ko wax. Pour ñu dindi ko nag, incha allah li ñu man mooy ñu gañe réew mi. Bu boobaa bu président nekkee ci kii bi bopp réew mi, lu baree bari, du ma ne lépp dina dañ ne, ndax Yàlla rek ma dindi lépp, waaye lu ci baree bari incha allah dina wàññeeku bu boobaa. Kon yéen jigéen ñi jàpp leen bu baax a baax. Loolu laa léegi nag am na kaña yin jàkkaar lool nag, kaña yin jàkkaar lool, kaña yi nag mooy ñi ñu bañ a tudd. Dugg nañ ci réew mi, dugg nañ Tuubaa, xëpp fi xaalis bu baree bari. Ngalawaay lu ñu leen jox jël leen ko, yéena ko moom, seen alal la, bu leen ko delloo. Bu ngeen ko jëlee ba pare, bisu vote ya nag, li ngeen di def mooy xam ngeen bu ngeen duggee ci urne ya, ki nga xam ne mooy jëmale réew mi kanam, ñi nga xam ne ñoo jëmale réew mi kanam, ngeen votel ñooñee. Waaye xaalis bi bu leen ko delloo, xaalis bi bu leen ko delloo, yéen a ko moom, lekk leen ko. Kon loolu rek laa ne woon dinaa leen ko yóbbante, wax leen ko. Jërë ngeen jëf yéen waa ñaari point, ñu ngi leen sant di leen gërëm. Soxna Maam Jaara, ñu ngi lay sant di la gërëm. Jërëjëf, taxawaay bi kontaan nañ trop, suñu xol sedd na.
Kàddu yi am na solo aussi li nga wax ci intercoalition boobu, yaakaar naa loolu demande sociale la. Ah, bu ñu nee li Ablaye Wade ak président Ousmane Sonko ñoo ànd bokk benn liste ci Sénégal gépp, waxuma la Sénégal gépp, mais ci Touba rek bu ko defar, loolu yaakaar naa demande sociale la. Ca noonu la ko nit ñi bëggee, ndax ku ne xam na ni sunu maam Ablaye Wade ni ko waa Touba joxoon bopp. Ca moom président, moom sunu maam Ablaye Wade moomu mu wax ni moom élection 2019 mu wax ni moom bu xoolee président Ousmane Sonko xelam day dem ci moom ba muy am 40 ans jëm 50 ans. Kon kooku loolu yaakaar naa boobu coalition demande sociale la. Ñu lay sant bu baax a baax ci kàddu yi. Kon ñu jox Serigne Birame Diouf as coordonnateur.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Gannaaw ba ñu sant Yàlla, julli si yonent bi, di sant Cheikh Mouhamadul Mountakha mi nga xamante ne moo fi toog toogaayu Serigne Touba, di sant sama yaakaar tey ak ëllëg Cheikh Mouhamadul Fadal Mbacke moom maam Chouaïbou Mbacke moom Xaadimul Xadim. Maa ngi sant di nuyu suñu coordonnateur suñu Cheikh Thioro Mbacke ak suñu kilifa di responsable ci Pastef suñu Assane Mbacke mi nga xamante ne dafa bàyyi léppam ak bépp responsabilité bu mu amoon feneen ñëw ngir liggéeyal président Ousmane Sonko. Donc maa ngi sant tamit soxna yi nga xamante ne ñoom la ñu àndal di waa Mujib, am su ma leen tuddee rek tudd naa ñëpp. Di nuyu aussi soxna Maam Jaara Kànji mi nga xamante ne liggéey bi moom moo ko sooxe. Donc samay kàddu nag dama koy tàmbalee ci li nga xamante ne moo ñu fi indi, nga xamante ne sax du ñëw pour campagne wala pré campagne wala wax ci suñu candidat yi wala wax ci élection législative yi ñu jëm, mais moo ngi jëm ci massification ci Pastef. Massification nag soo ko déggee dafay mbir moo xamante ne Ci wolof mën nañ ne mooy yaatal li nga xamante ne mooy jumtukaay gi nga xamante ne moom la ñuy liggéeyee. Jumtukaay gi nag mooy Pastef, moom la ñuy yaatal si. Loolu moom mooy massification. Massification nag si laay ñëw, ndax dafa am loo xamante ne parti Pastef daf ko indi ci politique bu bees bi, ndax damay faral di wax naan président Ousmane Sonko, c'est le réformateur politique du Sénégal. Loolu su ma ko doon tekki ci wolof, mooy ki nga xamante ne moom moo soppi politique gu réew mi, moom moo ko soppi. Te ni mu ko soppee neex naa layal, ndax tey soo xoolee li fi nekk ci jeune bari nañu, te ay jamono jeunes yi ñoo ngi taloon leneen. Man samay jamono ji nga xamante ne politique baa ngi gën a jax, man maa ngi doon nekk ci terrain basket yi di basket, wala ma nekk salle, wala ma nekk ci leneen ak leneen, loolu laa taloon. Waaye suñu demee ba jamono ji ñuy sol suñu, maanaam sol suñuy dàll di dox ci politique, c'est parce que président Ousmane Sonko moo ñu ko, moom moo ñu ci, maanaam moo ñu ci njamlu, ni ko Baye Fall yi di waxee. Waaw, léegi beneen ba ca des muy maanaam li mu indi lu bees, muy massification, indi ko muy defar ay cellules ak ay sections. Loolu parti yu bari mën na am, amoon na ci seen parti, waaye ñun nañ ko doon, nañ ko jëmmalee ak nañ ko farataalee, mën naa ne ci parti Pastef ci la am, ca la sa lañ ko gën a gisee. Sa lañ ko gën a gisee mooy dañuy am ay carte de membre. Carte de membre yi dañ koy wecceeku, suñ ko wecceekoo jël tur yu membre yi nga xamante ne moom lañ ci def, yóbbu ko ci COPIL bi. COPIL bi nag soo ko déggee mooy ñi nga xamante ne ñoo jiite Pastef national, muy te président Ousmane Sonko jiite ko. Donc ñoom ñu xam ne gox bii am nañ fi militant bii nii, numéro carte d'identité moo nekk nii, numéro carte électeur moo nekk nii, adresse am moo nekk nii. Loolu mooy identification. Identification mooy pour ñu xam ñoom ñaata membre la ñu am ak fan lañ ko am, référence yi ci war a tegu yëpp mu tegu ci. Donc ñun loolu moo ñu fi indi tey jii. Loolu nag muy liggéey boo xamante ne muy liggéey bu am solo, ndax lépp loo gis dañ cey sédd nosu. Ndax tey soo ñëwee ñu naan yoonu murit, ñu ne la Sëñ Touba moom moo ko sos, xalifaam yi ku soso su moom, moom mooy doon nangam, ñu ne seex yi nangam. Sëñ Touba doon jël Cheikh Ibra ne ko demal nga toogal ma fële, sëñ Mandumbe demal toogal ma fële, borom daaru demal toogal ma fële. Loolu moom mooy nosu. Su tubaab moom mooy plan mooy maanaam da ngay maanaam plan de sooy comme kuy guerre yi da ngay defar sa plan. Ñun tamit lii ci massification mooy plan bi. Donc ñun looloo ñu fi indi, ñu xamee ko noonu. Beneen ba ci des mooy di leen gën a soññ ci liggéey bi, ndax liggéey bi du liggéey boo xamante ne dafa yomb. Ndax Pastef ba mu fiy dugg, mu ngi fi dugg 2016. Diggante 2016 ak léegi liggéey bi metti woon na lool, metti woon na lool, te tamit dañ koo nos, moo tax ñu mën a yegsi ba fii. Ba tey ñun ñuy wax ne Pastef bokk na ci parti yu ëpp doole. Loolu li ko waral mooy nosu bi. Waaw, donc maa ngi leen di soññ bu baax a baax a baax ci liggéey bi. Beneen ba ca des di wax ci jamono ji yi nga xamante ne ñoo ngi koy gis ci dëkk bi, muy ñu ci mel ni ñoom Antoine Diome, ñoom Aly Ngouille Ndiaye, ñooñu nga xamante ne dañuy ay responsable APR, di ay responsable d'État aussi. Ñoo ngi fiy dugg di jéem a jënd nit ñi, di jéem a jaxase kii. Waaye nag damay faral di wax ne leen dëgg-dëgg renseignement kon amuñu ko, ndax su nekkee ne dañuy dugg ci Pastef ci dëkk bi di xool Pastef Touba, ñu ne fa la ñuy dugg pour jéem a napp ay jën, waaye dem xool jën yi nga xamante ne kenn soxlawu leen, jën yi nga xamante ne li ñuy doon wax démb ak li ñu doon wax tey lu wute la, ñu dem di ko napp. Kon loolu loolu ñooñu laay lancer appel, ñu xam ne fu ñu waroon a nappee, nappee wuñ ko. Waaw, fu ñu waroon nappee, nappee wuñ ko. Loolu nag lu may lancer la ñoom responsable yooyu.
Ñu xam ne fii moom Pastef dafa am ñoo xamante ne ñu am ngor lañu, ñu am jom lañu, ñu am fulla lañu, rawatina tamit am fit. Waaw, ndax lépp looy def te amoo ci fit rek, loolu du dara. Waaw, donc loolu laa amoon lu ma doon sànni. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di gën a sant sëñ Assane aussi ci teewaay bi nga xam teewaay na ko, teew na ko, da teewaale ko ak mbooloo. Di leen wax ne leen liggéey baa ngi nii, liggéey baa ngi nii, la appel la bu may lancé, liggéey baa ngi nii, lii mooy liggéey bi, lii moom mooy yaatal parti bi. Loolu moom du sëñ Assane laa ci soññ, waaye ñi nga xamante ne mooy mbooloo mi nga xamante ne topp nañ ci ginnaaw, nañu roy si soxna Maam Jaara mii, ndax lii mu def mooy liggéey bi, def cellule, ñu fichier la, fiche yaa ngi nii, nii lañ koy jëlee yóbbu ko au niveau national, ñu xam ne ah, ñii ñoo fi nekk. Ëllëgee lépp loo xamante ne moom la ñu soxla ci candidature ak ci lu mu mënti doon, ci lii la ñuy sukkandiku pour loolu ñu mën leen a boole ci liggéey bi. Maa ngi jéggalu bu baax a baax ci kàddu yi, waaw, te tey tuub bu baax a baax a baax. Yaa ngeen jëf.
Kàddu yi am na solo ci soññe bi ak yaatal bi, comme ni ñu ko expliqué ci lan mooy massification bi ak yooyu yëpp am na solo trop. Kon dañuy jox kàddu gi soxna Maam Jaara, soxna Maam Jaara Kanji dañuy jox kàddu gi kon moom mi nga xam ni moom lañ fekk si fii tey.
Suma demee ne yàqu juddooy daanan kanji sa waay di ñee sa waay maram Dramé Kanji Ballo Fatim Jaman Ballo Anta Gueye Ballo Roq Sarr Maram Dramé Salmaane sa maam moo daan da yonent bi ba mu gàddee Makka demante mun na war a booba yàgg na kër lañ jàpp ñi Dramé sa kër maam di ko séddale benn benn ko seen mboltim seeni barki bi ma Fatim nga moom bayt laay mu Dramé Salmaane sa maam moo daan da yonent bi ba mu gàddee Makka demante mun na war a booba yàgg na kër lañ jàpp ñi Dramé sa kër maam di ko séddale benn benn ko seen mboltim seeni barki bi ma Fatim nga moom bayt laay mu sambi.
Asalaamaaleykum. Ahousu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi sarax li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Asalaamualeykum suñu kilifa yi toog fii. Maa ngi leen di ziar bu baax a baax, di leen nuyu nuyoo bu gën a sell, muy nuyoo bu lislaam, muy asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Di leen ziare, di leen jaajëfal, di leen tatagal nag, te di leen massaw, toogaay bi yàgg na. Macha Allah, maa ngi siyaare nag sama jigéen ñi nga xamante ne ñoo ànd ak man ci Pastef. Macha Allah, te dawuñu benn yoon, arrière ñu benn yoon, ndax ñoom ay femme de développement lañu, ay bañkat lañu. Seen champ bi dañu koo fonk torop te respecté ko, kenn mënu leen a jënd. Donc maa ngi nuyu nag les fortes délégations, une forte délégation gi nga xamante ne ñoo ñëw fii tey ci suñu turu président Ousmane Sonko mu sell mi. Di nuyu nag suñu coordinateur, di ko jiital ci nuyoo bi, muy sëñ Cheikh Thioro Mbacké, di ci teg Serigne Assane Mbacké, di ci teg Serigne Babacar, di ci teg Baye Djili Gaye ak Biram. Ñooñu ñoo jiite délégation bi. Suñu jigéen ñi nag, ki jiite suñu jigéen muy suñu coordonnatrice, dégg naa sànq soxna Ndeye Anta Bousso ne dafa am empêchement moo ko teree ñëw, mais jéggal nañ ko ko, ndax fi mu nekk moom affaire bee saturé rek, noonu la baaxee. Pastef moom saturé rek, fi mu ne ligne bi dafa xat, parce que nag nit ki moom bu tegee tànkam ci yoonu siraatal mustaqima warul ragal dara, warul tiit. Te yaakaar naa ne sunu njiit muy président Ousmane Sonko mu sell mi, tànkam ci yoonu siraatal mustaqim la ko teg, ci dëgg ak yoon, muy ku jàng alxuraan, ku mokkal alxuraan, macha Allah. Kooku ku ne xam na ni bis bu yoree sunu réew mi dara too dundu naqari, ndax gis nañ fi ay président yoo xam ne ni mënuñoo mokkal saaru alxuraan. Yàlla nañu Yàlla musal ci loolu. May sant nag bu baax a baax sama jigéen ñi nga xam ne dañoo ànd ak man, nga xam ne xamuñu guddi na, xamuñu naaj na. À chaque fois fu ma leen woowee, affaire bi li muy jamp jamp, yaakaar naa ni 2 fan la biñ ma ko yëgalee ak léegi. Te gis nga mobilisation bi ñu def fii, ànd ko ak man.
Di ci tudd rek ay quelques membres yoo xamante ndax comme temps bi dafa xat te dafa guddi te ñii ñëpp dañoo war a jël parole, yaakaar naa ni dama koy gàttal. Maa ngi jiital ci bopp bi soxna Kiné Diagne, madame Sarr, di ci teg soxna Kumba Ba. Soxna Kumba Ba, maa ngi lay sant bu baax. A jaaraama, Allah jaaraama, salminiima Kumba Ba ko feewi, min njuuri, ndax gis naa ni nga ma jàppee. Yaakaar naa ni bu Nogoy dellusi woon tey jii tamit, ni nga ma jàppee du ko mën a romb. Kon maa ngi lay ñaanal li nga bëgg yaa ko xam ci barke Cheikh Abdou Lahad Mbacké, sa sang bu baax bi. Loo bëgg yaa ko xam, Yàlla na nga ko am. Di sant bu baax nag suñu waa koñ bii nga xamante ni macha Allah, ñoom dañoo fidèle, kenn mënu leen a jënd. Ndax ñun nag duñu ay ginaar yoo xam ne dañuy gàddu duñu yóbbu ca marché ba diñu jaay. Suñu sang bi dañ koo respecté torop. Li ma leen di doole rek mooy ndax li nañ sa jaasi lu mu ñaw ñaw rek dee ko daas. Ndax ñi ngi ci dëkk bi di jënd jigéen ñi nga xam ne seen bopp dafa oyof, di leen jënd ci ay 80 000, di leen jënd ci ay 100 000 francs. 80 000 bu ñu la ko joxee, boo ci ndékkee ñaari fan mu jeex. 100 000 francs bu ñu la ko joxee, boo ci dépassoo semaine mu jeex. Kon nga la waay sama mbokki jigéen ñi, xam leen li fi ngeen jëm te xam li ngeen bëgg, ndax askan wi kat danoo sonn. Ceeb bi seer na, diwlin ji seer na, kilo ceeb 400 francs, litre diwlin 1500. Tey ku daan yóbbu marché, ku daan dem marché tey jii di dépassoo 5000 francs, tey 10 000 ngay dépassoo te doo xam noo koy nduggee. Suñu doom yaa ngi teg seen një di génn Sénégal, di dugg ci géej gi di dee, te dara waralu ko ma may yorinu réew mu bon, suñu njiit yu bon yi fi nekk. Nga xamante ni nii Sénégal am nañ ay ressources yu baax a baax, ay bien fi ne, mais nag bien yooyu noonu dañ koo jël paccoo ko, def ko bii Kumba, bii Samba, bii ki ndeyam dee, di dawal seeni 4x4, di tabax seeni kër, di sàcc xaalis yi di ko dugal ci ay saal. Maa ngi jégalu bu baax, ndax waroon na ma boole ci nuyoo bi, jiital ci suñu chef de quartier bi mooy Serigne Maram Sall, di sama papa, di sama lépp, bëgg ma torop, lu ma nekk suba ba ca ngoon mu nekk ca ak man. Maa ngi lay siyaar bu baax Sall, di la ñaanal gudd fan ak wér, nga yàgg ci sunu kanam. May dellusiwaat rek ci jigéen ñi, xam leen seen bopp, xam leen seen bopp, bu leen kenn mën a jënd, ndax yéen jigéen ñi yéen a yor njaboot yi ci kër gi. Góor ñi moom fan mën a yem rek la ni yem, ñoom noppalu nañ ci. Xam nañ ni jamono bi metti na, waaye ñoom fan mën a yem rek la ni yem. Yéen jigéen ñi nag yéen a yor électoral bi. Damaa bëgg nag bis bu ñu yeggee ca bis ba, kenn ku nekk na nga dugg ca urne ya, nga xoolaat bu baax li ngay def, ndax 5 ans de du ñaari fan, 5 ans du ñaari fan, 10 ans du ñaari fan. Ngeen xoolaat bu baax a baax, ndax xaalis yi ñu leen di jox neex na lool de, neex na lool nga ubbi sa pochette bi fekk ci 80 000 francs, waaye loolu du wéy de, loolu du wéy de. Ndax kii fi nekk nii de, bis bu leen jëndee noonu ba corrompre leen ba gañewaat réew mi, di ngeen jooy dëtt, di ngeen jooy dara, te bu boobaa kenn du leen ko fompal. Damaa bëgg nag ngeen yeewu bu baax a baax a baax a baax a baax, te jël nag seen carte yi dugalal ko président Ousmane Sonko mu sell mii, mu jëmale réew mi ca kanam, ndax am nañ ci moom yaakaar, te yaakaar naa ne du tas suñu yaakaar. Ndax nag ki la may, ki la jox ndekki, yaakaar naa ne bu la diggee añ di nga ko nangu. Te moom président Ousmane Sonko moom laa fi gis seul député bu nekk Assemblée nationale. Sa salaire député mosoo xam nu mu toll, nga di ko jox doomu aadama yi ndax yërëm doomu aadama yi. Kon loolu yaakaar naa ni ku koy def war na noo am ci yow yaakaar, ndax moom nag xeexalul boppam, askan wi lay xeexal. Loolu nag damaa bëgg ngeen bàyyi ci xel bu baax a baax, bàyyi leen ci xel bu baax a baax, ndax bu doon moom, bu doon boppam rek lay xeexal, yaakaar naa mën naa tëdd te toog te nelaw, ndax am na lu mu mën a soutenir njabootam ba ilaa yawmi diin. Mais Sénégal a ko ñor, te fii jamono yi nu toll, guddi yi nu toll tembe nii, ku bëggul sa réew rek, nekk patriote rek, doo ànd ak président Ousmane Sonko. Ndax nag ku ne xam na ni fii nii lu fi ñii nii duñ ma bàyyi ma fen. Lu fi waay def lu nag yaa ko defal sa bopp, mais dañoo ànd ak sunu gëm-gëm ak sunu conscience, xam li nu bëgg ëllëg, bëgg a soutenir sunu doom yi, ndax xam ne nag ñun yaay yi ëllëg lu mën a am rek ñooy sonn, nooy sën boo suñuy rangooñ di jooy. Kon nag ngalawaay maa ngi leen di ñaax yéen sama mbokki jigéen ñi, ngeen takkaat seen sër bu baax a baax a baax a baax, te xam li ngeen bëgg nag, te kenn ku nekk na nga respecté sa carte d'identité, ndax mooy xeexukaay bi. Ndax booy dem guerre nag te yóbbuwoo arme, yaakaar naa ni sa guerre du saf. Guerre nag day saf mondial. Na ngeen daas fanaanal seen carte d'identité yi, na ngeen ko respecté, te ngeen xool seen doom yi, ngeen xam ni non inscrire lañ leen bindal. Ngeen jël seen carte d'identité yi, bu ñu joxe waatee quota ngeen yëpp yóbbu ñu inscrire seen carte d'identité yi. Loolu rek mooy xeex bi nag. Waaye nekk fii ci mbedd mi di wax ak di mer di tàng xol faju ko de.
Li koy faj mooy respecter seen carte d'identité yi ba bis bu ñu yeggee ca 2024 ñu jëlee ko fi. Lii rek mooy faj bi. Élection yii di ñëw nag, na ngeen ci am fulla ak fayda. Suñu coalition bi, liste yi dafa ñëwul, mais dinañ ko indi bu soobee Yàlla, dinañ ko partagé ak yéen ba ñëpp xàmmee ko, ba buñ duggee ca urne yi rek ñu xam li ñuy def. Maa ngi siyaar ñëpp nag, di yemale dagg kàddu gi foofu ndax guddi na te wax dëgg Yàlla ñeneen ñi ci war a wax ñëpp. Maa ngi jéggulu nag lépp lu dëng ci wax ji nag, na ngeen xam ni man dama cee demee rek sama xol, te it bëgg naa xale yi tamit ñu di ci demee xel te bañ ci demee xol, ndax ku ne gis na lii fi jaar barki démb. C'est le meilleur gagne, gagné nañu combat bi te xeexuñu, xuloowuñu. Ñi nga xam ne dañ fee nekk amuñu yërmande ci suñu njaboot gi, jël ay chars de combat génne ko ci mbedd mi, jël ay hélico di ko naawal ci jaww ji, di tiire suñu doom yi duñu rey. Ku ne xam na ne kooku ku ko fi jëlewul, ku ne bis bu moomaatee nguur gi ba toogaat ca palais bee, dina leen won loo xam ne biddiwu bëccëg di ngeen ko gis te du ngeen ci man dara nag. Maa ngi leen di lancer appel nag, yéen jigéen ñi, xam leen seen bopp. Yéen jigéen ñi, yéen a yor kër yi de, respecté leen seen bopp. Bu leen kenn mën a jënd, bu leen kenn mën a jënd di leen dig ay financement ak ay formation. Bala maa bëgg a dee nag ñu naan dañuy former jigéen ñi ay eau de Javel ak yëbal. Ñun dañoo formé wu bu yàgg doog a dikk toog. Jigéen joo fi gis tey ji am na formation, ma ngay xëy di liggéey ca marché bi, di am as tuutam di ko def yóbbu di njabootam. Ñu di leen corrompre, di leen nax. Nax yi nag dafee war a jeex, te nag liy jeexal nax yi nag mooy suñ président Ousmane Sonko mii ñu fas yéene koo taxawal, fas yéene koo sam. Maa ngi siyaare ñëpp nag. Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu.
Jërëjëf soxna Maam Jaara. Ko ca dama doon seetaan benn mbokk mu nekk ci benn dëkk bu mag ci réew mi, ci élection locale yi ñu génn, muy ñaax ñam dëkkal ni leen rek waaye nañ def ni waa Touba. Waa Touba ni ñuy def nag mooy Jimbori ak élection yi ñëw dina xupp dina xëpp, ca loola du tax mu jàll. Xupp gi mooy leen dina la jéem a taqal dara, jéem la yóbbu kaso, wala mu menacé la, jéem la yóbbu kaso, wala mu tuur fi xaalis pour mën koo jëndee nii. Ca loolu saa bu ko indee Touba, gis nañu 2012 ba léegi mënta fexe ba gañe Touba. Bu ñu demee ba nag yeneen dëkk yu mag di ñaax seenu njaboot naa leen nañ def ni waa Touba, kon waa Touba nañ xam ne foofu ñu téye foofu la. Jimbori lañ ko wanaan, nañ ko wanaat lu gën a métti loolu. Nañ xam ne Touba moom na fi toog ba jóge fi dootu ko gañe ba keroog mu fi jóge. Loolu donc loolu rek lañ leen di ñaan. Xam naa kon dañuy jox kàddu gi sunu jëwrin, sunu kilifa sëñ Assane Mbacké, mooy mu sànni ci ay kàddu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen nuyu yéen ñëpp, nekk sa tur ak sa sant. Di nuyu sëriñ Cheikh Thioro mi ñu fekk la coordonnateur, ñu ngi lay siyaare bu baax sëriñ bi. Di siyaare ki ñu fi fekk si muy Maam Jaara Kàññi, ñu ngi lay siyaare bu baax. Di nuyu tamit ñi ñu fi fekk muy ku ci mel ne sëñ Biram Baye Jili, ñoom ñëpp. Ñoom sëñ Babacar Sarr, ñoom ñëpp fàttewuñu kenn, ñoom Badaak ñëpp daal ku lim juum. Di nuyu tamit ñi ñu àndal muy Cheikh Mbacke Thiam ak ñoom Jili Sow ak Soxna Joob ak ñoom Ndey Asoog Soxna Benn Touré, bari na daal ñoom ñëpp wax dëgg Yàlla, ñoom Soxna Soxna Jaw, Adama Sylla, bari na te ku lim juum. Waaye ñu ngi leen nuyu yéen ñëpp ku ci nekk sa tur ak sa sant. Di am mbégte contentement loolu nag ci ñëw gi ñu ñëw fii fekk si leen fi, ndax ñun Yàlla daa def ñu nekk nit koo xamante ne dañoo am gëm-gëm, am conviction, te lépp lu nekkul ci ñun duñu ko wax, duñ ko jëfe, te buñ jàppee rek jàpp nañ, xamuñu tamit jàppantu. Ndax man su ma nekkee fii nekk koo xamante ne dafa am ñu ma jiite, am ñu ma àndal, te ñoom ñëpp ñu ànd ak man. Ndax man ba may ñëw Pastef dama toog ak Ousmane Sonko ay yoon, ñu toog waxtaan ay maintes fois. Ba muy jël engagement tamit di ànd ak moom, ñi ma àndal ñëpp laa toog dajale ak ñoom, waxtaan ak ñoom, ñoom ñëpp d'accord ci ak man. Kon tey amul lenn lu may def loo xamante ne lu leen di ump lay doon ñoom. Kon tey am na ñoo xamante ne am na lu ñuy ruuma naat di wax, waaye man damaa gëm ne ñi di wax xam naa ne dañoo xamul rek kan mooy Assane Mbacké. Ndax man su ma jëlee décision def dara, amul lu ma koy mën a teree def. Waaye Yàlla moo ma bëggloo Ousmane Sonko, ma ànd ak moom jàppale ko te Yàlla tax. Ànd bi ma ànd ak moom, ànd bi ma ànd ak moom, xaaru xooluma ci intérêt, xooluma ci dara lu dul xam ne réew mi fi mu toll Moom rek mooy solution bi nga xamante ne mën na koo changer, mën naa jëmale réew mi kanam, ma ànd ak moom. Te tey su ma doon def lenn wala may wax lenn, yaakaar naa ñi ma àndal, yaakaar naa ci ñoom la gën a yeyoo, ci ñoom la gën a yelloo ma wax ak ñoom, ma ànd ak ñoom. Mais ñoom ñëpp amul ku ma ci mas a wax lu jéggi Ousmane Sonko, amul. Parce que man su may ànd ak nit, noonu lay ànd ak moom. Bi ma nekkee PDS, ñi ma àndaloon, ku ma ci mas a waxal ku dul PDS amul. Parce que dama leen wax naan leen bu ngeen demee ba noppee gis ci man may doxe doxin boo xam te nekkul doxinu PDS, ni ngeen ma bàyyi. Te keroog ba ma jëlee engagement pour génn PDS, ñoom ñëpp dama leen a woo, waxtaan ak ñoom, ñu d'accord ak man, ànd ak man. Tey ji tamit bi ma ñëwee tamit, bi ma ñëw ci Pastef, ñoom ñëpp dañoo ànd ak man, d'accord ak man, ñu liggéey ànd ak Ousmane Sonko. Kon man am kuy xaar, dama koy waxaat nag parce que yàgg naa ko wax, waaye am na ñoo xam te ne ñi ngi xaar loolu. Kuy xaar ma bàyyi Ousmane Sonko wala ma bàyyi parti bi, yaakaar naa ne bu fekkente ne da ngay dem marché, néew ma la di nga dem de, waaye di nga naaje. Am na ñoo xam ne nag li may wax dama ko xam. Am na ñoo xamante ne nag bu ñu sañoon chaque jour ci der Assane Mbacké la ñuy xëy di ko yàq, di ko waxal lu ñaaw, di ko waxal lu bon, te ki ñuy waxal xamuñu ko. Ndax man ku ma sori rek man nga maa jugé, ku ma sori man ngaa wax ci man dara, waaye boo ma jegee rek di nga ne maa fi gën. Loolu moom ñëpp laa koy seede. Kon nag sëñ Cheikh Thioro, na sa xel dal, du ma def lu lay ump, tey du ma la wor, tey dinaa ànd ak yow jàppale la te Yàlla tax. Loolu sama gëm-gëmu bopp la. Loolu sama gëm-gëmu bopp la, sama bëgg-bëggu bopp la. Yow nga am ndam mooy sama ndam, te incha Allah rabbi dinaa la jàppale ba nga am ndam. Kon nag waxkat yi ak yàqkat yi nañu bàyyi li ñuy def. Nit ki bu ñëwee di la jàppale, da nga koy jox cër, waaye mënoo nit ki ñëw di la jàppale ngay nekk ci suuf di yàq deram, di ko waxal loo xamante li ngay wax lépp dara leerul la ci. Parce que man awma lu may nëbbut, awma tamit maanaam lu may ragal. Décision bu ma jël damay taxaw publiquement daal koy wax. Waaye képp kuy xaar daal ma ànd jeg Macky Sall, xamal ne moom doo ko gis moom. Képp kuy xaar lool rek. Waaw, kon nag damaa bëgg nag wax ji ñu wax ñu daal koy arrêté. Man Birame, lépp lu ma mën a am ànd ak yéen liggéey moo ma ko gënal. Kon nag ñun, man ñi ma àndal dañoo nekk ñoo xamante ne dañuy bëgg ma leen di seeti, di leen di waxtaan ak ñoom. Kon day jaadu man tamit ma leen di jox café, di leen seeti, di dem di massifier. Parce que li may def lépp defuma ko ngir jéggi règlement parti bi wala dara. Pour massifier samay nit la, massifier tamit base bi pour ñu gën a mën a am doole, gën a mën a taxaw pour ñu mën a am ndam. Loolu rek la may doon leneen. Ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum.
Jërëjëf, ji jaajëfal bu baax a baax. Waaw, di ñaan suñu borom dolli la xéwal bu baax a baax, barke Sëñ Touba. Kon dañuy jox kàddu gi Serigne Cheikh Thioro Mbacké, coordonnateur Pastef Touba. Kon ñu ànd teewlu ko. Bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyu ñi fi teew ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi Cheikh Mouhamadul Mountakha, xalifatul aam li tariqatil muridiyya, di ko ñaanal sama borom mu yàgg fi loolu te ànd ak wér, ak mboolem xalifa généraux yi ne ci Sénégal yëpp. Di nuyu chef de quartier bi, Serigne Maram Sall, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko jox wàccuwaayam. Di nuyu bu baax a baax Serigne Assane Mbacké, di siyaare bu baax a baax soxna Maam Jaara Kanji. Maam Jaara, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di la félicité ci liggéey bu rafet bii nga xamante ne liggéey nga ko ci Pastef Touba. Di jaajëfal ñi nga àndal ñëpp ñëpp ñëpp. Tey am nañ mbégte mu yaatu ak contentement. Léegi li ma sëñ Abdou Mbacke di yónnee message ci yow naan sa ab jaamam la, bu fi nekkoon di nga ko may. Kon nee na may gi nga yóbbante ma ko, ma jox ko ko ba mu nekk ci Italie. Loolu nag ginnaaw yóbbante la, yóbbante àq la. Ah, di am mbégte bu baax nag ak contentement. Comme sa biir wax léegi ni nga ko waxee rek, Pastef moom du parti boo xamante ni ñëpp a ci mën a bokk. Parti la boo xamante ni ku ciy bokk da ngay am tawféexi suñu borom. Man noonu laa ko tuddee, tawféexi suñu borom. Ndax léegi li Birame Diouf wax rek ne Ousmane Sonko moo ñëw pour yeesal géewu politique bi, ñu koy woowee mujaddid. Mujaddid nag suñ ko waxee dañ naan baat bi day rëy lool, mais mooy koy yeesal rek. Ndax ñun ñi fi toog ñëpp kenn mënutoon imaginer ne bis dina ñëw ñu def politique. Kon bu ñu demee ba toog ci ay nit di wax ñu ñu déglu, loolu jàpp naa li ñu ko jaral lu rëy a rëy la. Politique nag, comme ni ma koy faral di waxee fu ma dem rek, du fo. Ndax Amul dara lu nit def mu yem ci àdduna. Lépp lu nit def rek, bu yowmal xiyaamee dinañ ko laaj li mu ko doon, fan la ko teg. Kon lii ñuy def lu sérieux la, du fowukaay. Ku koy jàppe fowukaay, xamoo ci li nga nekk lan la. Comme maa ngi lay sant bu baax, di la gërëm, ni ko soxna Soye ba waxee woon rek, Pastef ay gor ñoo ci mën a bokk, ay jaam mën na bokk Pastef. Ku déglu léegi soxna Maam Jaara Kanji bi muy wax, ki doon wax ci suuf, xaw ma géwél la, xaw ma lu mu doon, dina xam ne famille bu noble nga bokk. Mais dañ naan kañe kenn gënu ko rafet judd, ndax baayam kañe la, yaayam kañe, mais jikko jaa ñaaw. Kon ab juddu bu rafet kenn du ko tagge nit, jikko la ñu tagge nit. Kon Maam Jaara, bi nga bokkee fu baax, sa jikko may na la nga mën a bokk Pastef. Ndax Ousmane Sonko, ku xaalis di jënd mënoo ànd ak moom. Ousmane Sonko, ku ragal mënoo ànd ak moom. Ousmane Sonko, di nga am fit, am ngor, door a mën a ànd ak moom. Te tàmbali yomb na lool, mais yeggale moo jafe. Tàmbali yomb na, mais yeggale moo jafe. Kon soxna Maam Jaara Kanji, ñu ngi lay dalal sa xel bu baax te xam ne Pastef don de soi moo fi am. Parti boo xamante ni boo ci bokkee yaay joxe sa alal, boo ci bokkee bu may deret jotee yaay dem ci hôpital yi may deret, boo ci bokkee bu bay jotee yaay bay. Parti boobu ku ci bokk dañ laa war a njukkal, jaajëfal la, mais waruñu laa découragé loo. Kon yéen waa quartier bii ñuy wax waa ñaari puno, ñu ngi leen di encouragé baax te xam ne Pastef am ngeen place. Pastef bàyyi kenn moomu ko, yaay kenn moomu ko. Ousmane Sonko mi fi dugg, mi sos parti bi, miñ ne moo sos parti bi, wala mi sos parti bi pare ñëw boole ko ci yéen ak moom tey ji, yéen a ci même àq, yem ci même yelleef. Pastef amul militant première heure ak militant deuxième heure. Képp kuy dugg Pastef ñu naan diw moo fi njëkk wala diw moo sos parti bi, ba tax yow ngay découragé wu, ñëwoo fi jël fi sa àq sa yelleef, da ngaa yambare, da ngaa ñàkk fayda. Ndax Pastef militant la xam, militant bi xam mooy militant bu engagé wu. Kon ku fi ñëw engagé wul, wane sa pas-pas, wane sa liggéey, li ci des nit ñi ñoo koy seere. Kon ñu ngi lay jaajëfal bu baax, soxna Maam Jaara, nga gën a góorgóorlu te xam ne Pastef kenn gën la ci sañ. Ndax yow ñaar war naa tax nga gën a góorgóorlu. Ousmane Sonko ki mu yaakaar àdduna ak alaxira, yow yaa def sangam, muy sëñ Abdou Mbacke Daara Moti. Kon parti bi boo ci bokkee war nga cee bokk, boo ci bokkul war nga cee bokk. Kon tey mënumaa ñàkk ñu fi du ma la sant di la gërëm. Sëñ Assane, li nga wax dégg nañ ko bu baax a baax. Politique ñun duñu tax a soppi suñu jikko, politique ñun duñu tax a ñaawoo kenn, te liñ bokk moo ëpp doole politique fuuf. Politique mën naa jàll, liñ bokk kon duñu ko bokk. Kon yaakaar naa kenn mënuñoo jaxase ci àdduna. Nit mën na koo jéem mais du ci am ndam. Loolu moom ñu ngi la ci garantir bu baax a baax a baax a baax. Waaw, ndax ñun duñ nitu benn nopp. Lu ñu nit wax dinañ ko observé, am ci suñu xalaat yu baax a baax. Te lépp luñ dégg ci nit dinañ ko woo téléphone directement ne ko lii lañ dégg, lii ñu dégg nan la demee. Noonu la ñu àndee ku mën a doon. Ab ànd moom bu ci nawlante amee rek, ànd ga dina mën a yomb. Kon Pastef moom, président Ousmane Sonko moo ko sos, waaye ëppalewu ci kenn, ndax patrimoine la pour Sénégal yëpp. Ndax lu ñëw pour sauver Sénégal, ay détails waru koo yàq. Te dañoo am lu am solo lu nekk suñu kanam, mooy Macky Sall mii nga xam ne dafay nekk not nit ñi, kenn mënut am jàmm, ku sëqat mu jàppale dugal la ci kaso bi. Sénégal bi mu fiy jot ci démocratie la ko jote, mu bëgg a ñëw yóbbu Sénégal ci réewum royaume, loolu waruñ koo nangu. Ndax nit koo xamante ne bu doon réew mi réewum royaume la, du fi mas a nekk buur, ndax amul benn maam bu mas a nekk buur, maamam yëpp dañ naan toppaate. Ñun ñu suñ maam yi nekkoon buur ak bërki démb ak bërkaati démb sax, tey jii li ñu Macky Sall teg waruñ koo nangu. Kon nag jàpp naa ne ku Sénégal toll fii mu toll, mu topp derek la ay détails, xamoo yow fi réew mi fi la toll fan la. Kon jàpp naa ne législatif yi, comme ni ma ko jiitu waxee, muy ñoom Birame Diouf, muy ñoom Moustapha Gaye, Touba ay milliards lañ fi xëpp, ay milliards, ay milliards. Mais milliards yooyu ñi ciy lekk dëgg-dëgg mooy du gor yi, jaam yi rek a ciy lekk. De barki démb ak barkaati démb bi fi tubaab yi ñëwee, ay nit sénégalais lañ collaboré woon di jàpp ay nit di leen yóbbu extérieur di leen jaay, ay sénégalais lañ ci lëkkaloo leen. Kon tey jii bu Macky Sall bëggee notaat sénégalais yi, ay sénégalais yu indigne la koy lëkkalool. Kon ñun ñi nga xam ne jàpp nañ ne ñu digne lañ, ñu xam suñu bopp lañ, mën nañoo waat ci Yàlla ne Ousmane Sonko bu doon dese benn sénégalais ñun ci la ñuy bokk. Moom bu doon dese benn sénégalais ñun ci la ñuy bokk. Te wax naa ko fu ne, man heure boo déggee ñu ne Cheikh Thioro ànd naa keneen ci politique, ku ko gis na nga ko wooye ab xaj, ab xaj laa, ab xaj. Politique du ma ci ànd ak kenn ku Yàlla bind ko Ousmane Sonko. Bu bàyyee politique, man ma bàyyi politique. Wax naa ko ci télévision, wax ko ci rajo, loolu lu ma gëm la, ndax moo ma dugal ci politique. Bu bàyyee politique, mu bàyyi politique. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jërëjëf, kàddu yi am na solo sëñ bi, ci ànd naag gëm-gëm ànd. Kon ñu déglu sunu papa ji, chef de quartier bi, sëñ Maram Sall, ñu déglu ko mu sànni ci ñaari kàddu ñaanal mbooloo mi. Kon ñu teewlu ko, bisimilah.
Asalaamaaleykum yéen bokki taaliba yi fi daje, ñu ngi leen di nuyu ci seen tur ak seen sant, ci turu kilifa yi nga xam ne moo leen jiite, muy Mbàkke Mbàkke yi nga xam ne noonu fu ñu nekk noo nga foofu. Ñun nag amuñu baat, amuñu fenn fu ñu jëm. Man ba ñu tàmbalee ci Ablaye Wade, fu ne nit day sama kër gee lañ fi daan ñëw di ma campagne, waaye boobu mot ña nga fi ne dama leen ni man fu saay kilifa aw rek fa laa aw, awuma feneen. Fu ngeen aw rek nun fi lan aw. Ah, ñi fi daje ñëpp nag ñu ngi leen nuyu di leen sant ci turu Maam Jaara Kañ yi ma xay manu daje ginnaaw Yàlla yonent bi ak Sëñ Tuubaa. Maam Jaara it li mu wax mooy li nekk rek.
Ah, man sama njaboot lu ñu yëngu rek ma yëngu ca. Danaa xam fa ma ca yem nag, waaye bu lee loo xam ne Yàlla kii la, waaye lii moom mën naa cee sori, ndax sori gi mooy kii ci dugg di kilifa, lu mu wax rek ànd naa ci ak moom. Bi ma fi nee mu ñangit fu ma saa dama daan woo ni ma yow maaram foo far, ma ne ko fi ngeen far rek, man kilifa laa am, fu kilifa aw rek fa laa aw, aw ma fenn. Waaw, koo xam ne ki ne Yàlla def na nga dem ba Yàlla jox la réew mi, ma fas yéene ànd ak yow rek ci fas yéene ak jub ak jaamu Yàlla. Man nag loolu rek laa xam, xaw ma lu may xasaayid ak Alxuraan ak fu samay liggéey sëriñ jaar ma jaar fa. Yéen ñëpp ñu leen di sant leen bu baax, li ngeen di wuti yal na leen ko Yàlla jox. Waaw, amiin bi jaay xaaral.
Amiin, amiin, jërëjëf. Defal ñaan. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولذكر ربك كلا. ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا وما أدراك ما الطارق النجم الثاقب. إن كل نفس ما
Amiin.
ألهاكم التكاثر. كلا سوف تعلمون. كلا سوف تعلمون. كلا سوف تعلمون. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو.
Amiin, amiin, amiin.
يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. Barke Sëñ Fallu.
Amiin, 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 jërëjëf.
Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf, jërëjëf.
Loolu am na solo. Dégg nañ ci.